Benn objectif la war a am, mooy fa mu teg bëtam te jëm fa. Waaw, te ñun dafa am lu nu dénk, dafa am lu nu dénk, am lu nu sant. Waaw, xam nga Seydi Mouhamadul Bachir mi sax ku baax la, mi ngi wax léegi ñu ñaanal réew mi, ñu ñaan ñun réew mi, ci ñaanal ko la ñu dëkk. Waaw, waaye dafa fekk ñaan pour mu nangu, faw ña ngay ñaanali tàllal seen loxo ni Yàlla na nangu. Waaw, loolu foofu laa ci yem. Waaw, ñaan pour mu nangu, ña ngay ñaanal dañuy tàllal seen loxo ni Yàlla na nangu. Waaye ñaanal ku def ni, ah, Yàlla mën na ko indi ci yow de, waaye mën na ko yéexalit. Waaw, mais ci ñaanal réew mi la ñu dëkk. Li nu dénk nag mooy li nu sas nun, li nu sas mooy deuxième facette bi ñëw ci seen thème bi, te mooy aaxiru zaman. La ñu indi ci aaxiru zaman, la ñu tuddee nun aaxiru zaman, mujjub jamono. Xam nga mujjub jamono, ñu bari ngi defe ni xëy na fan yii la door. Mujjub jamono, boo demee ci xakim yi, dañ lay wax ni mi ngi door rek bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làkk ko. Waaw, nga ni lu tax? Ñu ni parce que comme moo doon yonent bu mujj, kon bu fi jógee rek mujjub jamono door na. Waaw, xëy na day toll ci benn période boo xam ni dafay gën a empirer, wala mu toll ci beneen période mu gën a empirer, waaye ñu ni boobu la axiru zaman commencé. Waaw, balaa muy jeexati Isa Ibnu Maryam wàcc, mooy catu axiru zaman. Ñun li ñu ci sas mooy dañuy wax ni axiru zaman dafa am ñetti feebar yooyu am, te feebar yooyu fu mu ne monde bi yépp constaté noonu ko. Mooy nopp yi dootuñu dégg leer, bu ñuy dégg leer daf leen di gaañ, bu ñuy dégg caaxaan nag daf leen di dundal. Te bi ma ko waxee yàgg na, bu ngeen seetloo rek ci internet, ñiy wax caaxaan lu ñuy déglu. Dem na sax ba da ngay gis ku jub daawul wax caaxaan sax day mujj di wax caaxaan. Nga laaj lan la, mu ni dafa bëgg dundal chaîne am. Waaw, da ngay gis kuy jub ba yàgg sax dem ni xaaral daal di jël chaîne am transformé ko chaîne u caaxaan. Ñu ne ah, yow yaa ngi doon jub di wax lu jub, mu ni waa parce que dama gis ni ñuy wax caaxaan rek la ñuy déglu. Dana dem ba toll foo xam ni caaxaan ba mooy dundal seen nopp, waaye dëgg ba moom daf koy sonal. Waaw, feebar la ci axiru zaman. Beneen bi it mooy xol yi seen bopp dañuy bëbb Yàlla, maanaam dañuy dëmmooyu Yàlla. Waaw, xam nga dëmmooyu Yàlla mooy li benn mbokk waxoon ni léeg-léeg nga wax nit mu parcourir 5 kilomètres, mu daw ko léegi ci course de vitesse, nga wax ko mu julli ñaari rakka mu sonn sonn ba da ngay wax xanaa kay day mel ni julli ñaari rakka bi mooy gën a jafe sax nga daw 5 kilomètres bi. Waaw, te da nga koy gis, da ngay gis ku jug 4 heures du matin génn daw 5 kilomètres, nga ni ko julli ñaari rakka dafay sonn sonn ba da nga naan xanaa tayu ko. Waaw, ñu ni kooku feebar la ci aaxiru zaman, xol yi ñooy dem ba ñoom danoo dëmmooyu Yàlla. Waaw, ñu ni nag kon ya ca des nga xam ni ñi ngi def va et vient, tey ñu xool nan la ñuy def ba Yàlla xëcc leen, tey ñu xool Iblis di leen jéem a récupérer, ñu ni mooy rox. Ñu ni bu boobaa nag Mawlaa Cheikh Ahmed Tijani Sërif ni sas bi mooy lan? Mooy fexe ba dundalaat rox, parce que bu rox yi jubee rek nit ki jub. Waaw, bu rox yi jubee rek nit ki jub. Waaw, waaye nag rox Yàlla dafa dogal ni ñaar la def ñu mën a wax ak ñoom. Yonent ya jeex, mu ni waliyu mursalin. Waaw, ñu ni ñooñu ñoo mën a sonde rox, xool fa mu toll, ñu wax ak moom. Waaw, waaye ki nga xam ni cadre am yëpp mi ngi yam ci xuli ruuxu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa qalila, te boo waxee sax mun la illa qalila du ko delloo ci tuuti xam-xam la Yàlla jox ñeneen ñi, dafa naan rek ci xam-xam Yàlla tuuti la ci jot. Kooku boo ko ne kaay sondeel ma sama rox, lim lay njëkk laaj mooy fu rox di nekk. Loolu lay njëkk laaj, parce que balaa ngay sonde dara da ngay xam fa mu nekk. Waaw, loolu la lay njëkk laaj, fa mu nekk. Waaw, ngeen nekk fa, fii la nekk, mu naan nekkul foofu, ngeen di wax di wax ba mujj na seen mbir ci débat lay dellu, waaye dellootul ci organisation spirituelle. Waaw, te ñoom li ñu soxla mooy organisation spirituelle, mooy fexe ba synthèse rox bi, jeune bi roxam la muy mare lumière, nga tàggat ko ci ba nga xam ni waxuma moom day naan lumière, mais dafay dem ba mën ka nàndal keneen. Te loolu mooy sunu sens mission ñun. Te loolu defe naa ñëpp ci seede moom ni moom rox ya moom xaw ma lu mu mënul waaye mën na ca dara. Waaw, loolu kooku ñëpp xam nañ ko. Waaw, rox ya moom dañ naan xaw ma lu mu mënul waaye mën na ca dara. Waaw, parce que boo koy déglu première fois boo moytul doo nelaw tànk jeexul. Waaw, bu waxee boo demee jàmbaari ci diine, loolu mooy rox, parce que rox la mu bëgg mooy Yàlla la bëgg, jege Yàlla la bëgg.